Sénégal, salaamaaleykum mbokki diaspora bi, salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki képp koo xam ne yaa ngi seetaan fii si site bi di Actubuzz TV. Amati nañ mbégte, contentement. Nee naa leen kii ngeen jàkkaarloo nii, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté si Actubuzz, moom mooy Serigne Cissé borom Tawfekh. Chaque jour dañuy ñëw di ko laaj, maanaam comme que actualité moo am, maanaam wàllum kan gi. Chaque jour dañuy ñëw di ko laaj si li nga xamante ni noonu la match yi di demee, noonu la effet yi demee. Ñu ñëw fi nag, ñëw fi bi mooy troisième fois ñuy ñëw di ko laaj si wàllum kan gi. Xam naa plateau dañ koy bàyyi mu nuyoo, après ñu waxaat si. Sëñ Cissé, ñu leen nuyu borom Tawfekh.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér, ba yéen a jëm am liggéeyal ko Sëriñ Tuuba, suñ borom kàttanal ko, defal ko ko bam liggéey ko ni mu ko bëggee ci barke Seexul Xadim. Noonu lañ def di ñaanal tarixa yëpp, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal. Di ñaanal Sénégal gi ñu yeewoo, jàmm yàgg fi, jàmm continuer fi ci barke Seexul Xadim. Di ko ñaanal bitim réew gépp, jàmm sonal leen ñoom it, ba yéene jin am ñoom immigré yooyu xam tey ji danoo bàyyi seeni mbokk, bàyyi seeni waajur, bàyyi seeni soxna, bàyyi seeni doom dem fa, Yàlla defal leen tawfeex ba ñëwaat jàmm ci seenam réew. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Kookoy si mooy Serigne Cissé borom Tawfekh. Serigne Cissé, ñëw nañ fi, ñëwati fi, ñëwati fi. Chaque jour dañ lay laaj si li nga xamante ni moom mooy wàllum match yi, te dañuy wax li nga xamante ni du deñ. Ñi teg nañ seen bët, nit ñi gisandoo nañ ko. Ñëw nañ fi, nga wax ñu Sénégal ak Cap Vert dina am deux buts, te gis nañ ko. Nga ñëwaat ñu wax ñu Sénégal ak Guinée équatoriale tamit day amaat trois buts, gis nañ ko. Démb ñu gën a yéemooti, nga waxaat ñu Sénégal dina dugal deux te dina lijjanti beneen bii mu trois, te noonu la demee. Sëñ bi, secret yi lan la? Da nga am ay jinne wala?
Waa sëñ Modou, maa ngi lay nuyuwaat baax a baax. Xam nga damay yàgg di wax samay émission yi may def ak yow, ma ni la xam-xam du ci yaay, du ci baay, du ci mag. Sama baay am na xam-xam taxul nga am xam-xam, sama maam am na xam-xam taxul nga am xam-xam. Xam-xam gëstu la sant. Xam-xam moom xam-xam la tudd, waaye nag gëstu la sant.
Xam-xam la.
Waaw, xam-xam la. Tey jii nag xam-xam moom boo ci nangoo sonn, amul ndaw, amul paa, amul mag, danga koy am. Def ci sa temps, sonn ci tarbiyu, loo bëgg suñ borom dina la ci defal ci xam-xam. Ñàkk ci sa alal, ñàkk sa yére. Des fois da ngay dem ci kenn koo xam ni sax tey jii nii da ngay soxla ci moom xam-xam, mu lay laaj ay yére, ni la secret bi yére laa ko am wala nangam nangam, nga yëkkati ñawlu yére bu bees tàq yem yët ko ko, wala mu laaj la nangam 500 000 wala nangam, nga yëkkati ko joxe ko. Xam nga xam-xam kon noonu la, da ngay gëstu. Li ñuy def nag muy tombe, defar nañ ko ci combat Bombardier Balla Gaye. Fii lan taxawoon ni Bombardier dina am lu mu won Balla Gaye loo xam ne bis bu ko wonee combat ba Balla Gaye bu bis bu ko Bombardier wonee gàllaaj googu, gàllaaj gu Balla Gaye takk day toj. Te fii ba suba bu Balla Gaye dee bëreeg Bombardier du daan Bombardier. Te waxan naa leen neen làmb ja dana jeexee nu soof ba pare, ni la man maa la ko wax, làmb ja day jeexee nu soof. Loolu nag coobare suñ borom la. Lépp dañ koy commencé ci ak sant, di ko jeexale ci sant. Man mënuma dara, ab jaam la, ab taalibe Sëñ Tuubaa la. Kaan bii nag ba muy commencé laa la toogoon fii, man la giñ naa ko sëñ Saliou ma yaakaar ñaar ñuy final, xam naa ko. Te fii ma toogaat maa ngi toog ak moom. Waxuma ngir sama nafsul bakkan gi, waxuma ngir sama coobare bopp, ndax man ragaluma doomu aadama yi, nit ak nit jërta ragal, wante damay ragal sama diggante ak sama borom ak bis ban may denc. Yàlla na yeex malaaka yi ñu dem ñi may rob bàyyi ma fa, ñaari malaaka yi ñoo di ma laaj. Bis boobu laay tiit, wante sama diggante ak sama morom tiituma ci dara, ndax ay doomu aadama kese lan. Kon li may wax lu nekk teguma ko sama naf si bopp. Am na loo xam nag Yàlla moo ko jagoo, wante li ma lay xam, kaan bi bi muy door a commencé am na max yoo xam nag liggéeyuma ci, wante depuis maxi Cap-Vert bi laa commencé liggéey ak Sénégal. Depuis maxi Sénégal bi laa commencé liggéey Sénégal, boobu laa commencé nag di def samay sortie chaque maximum statique, score bi nangam lay demee, def samay audio wax résultat yi maxi nangam lay demee. Cap-Vert bi ci laa wax ni 2-0 lay demee, Yàlla tombé loolu mu am 2-0. Guinée équatoriale, Guinée bi Yàlla def na tamit noonu la ñu génne suñuy sarax, statique yaa ngi TikTok fépp, ñu génne suñuy sarax wax max bi dana am 2 bi, ñoo ngi lijjanti beneen bi muy 3. Biñ génnee ci kii bi demi final bi nga seet si waat ma, ma ni la Sénégal dana dem final incha Allah.
Modou, bala maa jàll ci foofu damay leeral tuuti. Gis nga Sénégal, boo gisee lu baree baree bare bare ñu koy man ma koy xeex mooy yenn sëriñ si. Man moo dama mënta jàpp ne ab sénégalais la juddoo ci Sénégal ba pare yéene woo Sénégal am jàmm, man loolu laa contre. Te nga ni ab ñaankatu diine nga, te nga ni royukaay nga, docteur nga, nga nekk ci réew mii di xeex équipe nationale bii, loolu man ab yéefar laa ko jàppe.
Kon su ma la déggee bu baax, dafa am yeneen sëriñ yoo xam ne dañoo ñëw di xeex li nga xamante mooy équipe bi.
Bari na. Bi ci njëkk, am na sëriñ soo xam ne dañ ne woon Sénégal du dem quart de finale, am ñoo xam ne dañ ne Sénégal du génn seen poule. Ñooñu xañ na mënuñu dara de ci équipe nationale bi, wante ñoom tamit dañuy yëkkati seen xaalis di fay yeneen sëriñ yi ngir sëriñ si xeex équipe nationale bi.
Pour li ñu wax, pour ñu bañ leen a vaar.
Pour ñu bañ leen a vaar, te faaw dañ leen waar, mënuñu ci dara. Ndax démb ba may wax ak waa ji ni ko ba muy tiit, mën naa ko bul tiit, ndax la Yàlla dogal, dogal na ko pare, dogal na ko pare, Sénégal day dem final. Kon foofu laay ñëwee, ñoom mënuñu tee ba duñ leen vaar. Li ma bëgg ci doomu aadama muy nit ki looy wax lu nekk jiitalal Yàlla, askan wi kenn mën leen a nax. Mbir mi duy tàndatu, du ay dóor, da ngay wax lu leer nañ, mu leer ci noppi doomu aadama yi. Yàlla def lu ñëwagul nga mën cee wax loo xam ne bu ñëwee noonu lay tombe. Loolu ay tàndatu du ko def. Na nit ñi yor seeni nopp ak seeni xel di am Sénégal yeewwaat, ubbiwaat seen bopp, ubbiwaat seeni xel ak seeni nopp, te xam ne sëriñ si bari nay dóorkat, sëriñ si bari nay naafeq. Innal munaafiqiina wal munaafiqaat googu Yàlla di wax mooy sëriñ si léegi yi ñu bari ci leen bokk. Te mënumaa d'accord comme li may wax léegi, man la nga juddoo ci réew mi wala nga wàll yaan ñëw ci réew mi di contre équipe nationale bi, nga ni Sénégal du dem quart de finale, day dem final. Nga ni Sénégal du dem demi finale, day dem final. Nga ni Sénégal moom ay coupe du ko jëlati. Yow yaay Yàlla wala yaay yonenti wala yaay xut bu samaan ba nga ni Sénégal du jël coupe, foo ko teg? Te incha Allahu bu neexee Yàlla, fii laa la koy waxewaat, fekk fédération bi ñoo ngi jokkoo ak man, ñenn ñi ñoo ngi jokkoo ak man di liggéey ak man, coupe dana ñëw Sénégal njaay gii. Te ci jeexalu Macky Sall gii ci la coupe bi ñëwee Sénégal. Bu dee fédération bi moo ngi continuer li ma leen wax ñu koy def, ñuy dégganteeg man comme noonu ñu ko doon defe, sart yi li ma leen teg ñu koy tegoo, barke Serigne Saliou Mbacke, coupe bi dana ñëw Sénégal njaay gii. Wante li may d'accord dama koy waxaat, Sénégal nan yaatal seen xol yi, nan yaatal seen xol yi, xam ni réewum jàmm la, réewum teraanga la. Bu fukki nit dee gas nag, fukki nit di suul, di ngay gis juróom-ñeenti nit boo xam ne mooy ta fukki nit ñooyu yiy suul. Gis nga maxi démb bi, ci laay ñëw. Maxi démb bi boo xoolee da yenn sëriñ sax dañ doon xeex pour Sénégal dem prolongation, dem série penalty. Maxi Sénégal bi li may wax nag, sëriñ si xam maxi danañ ko xam. Maxi démb bi penalty sax war na cee am, ante Burkina Faso ak yeneen sëriñ si yàq ñoo tax ba penalty yi amut. Ante Burkina wax dëgg Yàlla équipe bu mën a xërëm la, ndax boo xoolee ci xam-xam laa lay wax, gis nga ñaari penalty yëpp yi ni dem VAR yëpp, yow bu dee am nga bopp rek da nga xam ne maxi bi war na am penalty. Wante nag ay yàq-yàq ak yeneen ak yeneen moom moo tax boo xoolee première mi-temps bi Sénégal waroon naa dugal, ande lu loolu rek sëriñ seeg ñeneen ñi nga xam ne xamuñu tus ñooy def seeni ki. Xam nga yàq moo gën a gaaw defar, defar a gën a jafe. Yàq moom lu ndaw la. Fi ni nii final bi bu ma toogan fii di liggéey fi ni nii pour Sénégal ñàkk, fii laay toog di génne samay sarax, du ma bind maas, du ma bind dara, samay sarax rek laay def. Sénégal ñàkk, wante wal yas bu laa jaralu ma ko. Réew mi sunum réew la, réew mi sunum réew la, bu baaxee ñun la baaxal, bu bonee ñun la bonal. Wante li may wax muy sëriñ si nan def faire attention. Képp koo xam ne yaa ngi génn di wax, waxal loo xam ne askan bi dañ koy dégg, man cee jariñu. Xam-xam day dangaa cee war a jariñe, même pas nga jàpp nit ñi di dóor di tëkkuwaate, kii day faatu, kii nangam, kii ruum, kii gis naa ko wala yooyu ay caaxaan la. Barke Serigne Saliou Mbacke laa lay waatal ne gis nga ñoom li ñuy wax du dëgg, te ñoom ku nekk mën naa la cee wax loo xam ne lu wér la, loo xam ne ci sa jëm yow ci ñooñ di wax. Wante nan bàyyi yooyu. Gis nga nit ki damay dégg mag ñi ni wax dafa jooy, ñu laaj ko looy jooy, mun dan maa wax te ñëwaguma. Wante tey jii nag wax bii dafa ñëw, ndax lii dafa may yàgg doon loo xam ne dama koy gis ci sénégalais yi, sama client yi itam di ma woo di ko méttalu, wante nekk na loo xam ne rafetul. Sëriñ si nan delloowaat seen xel ci Yàlla, nan delloowaat seen xel ci Yàlla, génnewu ma ci sama bopp. Kon nag lu waay di wax na nekk loo xam ne tey jii ni buñ la dugalee ci biir bàmmeel da nga ko mën a waxaat, da nga ko mën a nettaliwaat. Loolu moo ëpp solo lépp. Dóor yeeg naxe yeeg nii lay kii bi demee te du demee noonu, nan bàyyi seen caaxaan. Suñ moo daanaka tey moom dama cee dugg ak àll goo xam daal.
Gis naa ne da nga see dugg ak àllu.
Mais dama lay laaj parce que kenn dootul laam-laamee que Serigne Cissé day ñaanal équipe bi du ko ñaanal. Parce que ins bi ñoo ngi gis vidéo yi nga xam ne ñoo ngi daw bu Sénégal waree football, yaa ngi gis yaa ngi def ay sarax di génne di ñaanal équipe nationale bi, parce que pour l'instant yaa ngi liggéey ak fédération bu mu juumul. Tey jii ñu ñëwoon seet si la yow, sëriñ yoo xamante ne dañuy jëg saa ñu leen di vaar, te yow avant match bi di commencer, 2 jours avant ñoo nañ fi seet la, nga wax ñu lu wér loo xamante ni keroog match bi démb teg nañ suñu bët. Naka la demee loolu noonu? Wala yow bi nga ko doon def da nga koo tegoon fu wóor wala la?
Modou, moom laa lay wax ci commencement, man la xam-xam gëstu la sant. Yàlla def na ni sa métier mii mënoo cee xam lu ma xamul. Yow xam nga ci loo xam ne man xawma ko. Bu ma taxawee naa sa métier mi nangam nang ci ñeme Yàlla laa ko teg. Du dëgg. Kon man sama métier mii may jàng di ci sonn, nekk tout tànk, xooluma bànneex, xooluma naqar, xooluma dara lu dul sama métier mi, di ci sonn guddeeg bëccëg, fanaan fu ne, sonn ci, ñàkk ci alal ju ne, mu tere maa nelaw ci côté bu ne, ma bëgg ko di ci teral, di ci dimbali ay doomu aadama, di ci teral ay doomu aadama. Kon man rus naa cee wax lu dul dëgg. Wax mu am Yàlla la, def mu am Yàlla la, wante Yàlla Yàlla bay sa tool. Yàlla da ngay sabablu, sabablu bu dëggu ci yow mu fekk si la ca. Gis nga boo xoolee ñuy génn di wax Sénégal nangam, bu dul Sénégal yeneen sax ñuy génn def yenn sortie ci mbir naa la nii nangam lay demee noonu la. Loolu dañ koy seet ba xam seet gi won ñu lu wér. Te dama am façon seet goo xam ne caaxaan taxuma kaa génne. Nit damay woo sax dama seetloo, du ma ko seetal seet googu, ndax seet googu caaxaan taxul ma koy génne. Wante seet googu dama la ciy wax loo xam ne yow bu ma la seetalee ba wax la ko tamit da ngay yéemu ci Yàlla. Moom laay seete ci max yi, di ko seete ci làmb yi, seet moom laay seete tamit ci comme tey jii ne maire yi ne xëccoog présidentielle yi ne xëccoog, yooyu yëpp moom laa koy seete. Ndomba tàngam ak nangam lay dem, nangam nangam lay demee. Xam nga am na loo xam ne duy tappale. Avant max yi nga wax ne nii lay demee, suñu borom ñëw mu demee noonu, loolu duy tappale. Loolu duy tappale, bokkut ak max ba jeex nga montage say vidéo di wax nangam nangam, bokkut ak yooyu. Wante li ma bëgg a xam daal, Sénégal gi nan delluwaat seen xel, nan delluwaat seen xel, santaat Yàlla, jaamuwaat Yàlla. Sénégal gi lu ne mën na ko fi am, te bis dina ñëw Afrique gii ñu dëkk, Afrique gi, Sénégal gii ñu nekk, li ñu wër, Afrique gii ñu wër, dañuy ñëw di sàkku si ñun ndimbal, te incha Allah dana am ci kàttanu Yàlla.
Moo ngi noonu, Serigne Cissé borom tawféex. Yaakaar naa wax nga si match Sénégal lu am solo, mais sànq laaj na la ba xam Sénégal day jël coupe ba xam du jël coupe. Nee nga incha Allah bu fekkee yaa ngi liggéey ak ñoom ba tey, Sénégal dina indi fii coupe bi.
Waaw, foofu moom dama lay leeral. Fii may wax ak yow ñoo ngi ci tey la lan, alxames. Tey la alxames. Wante fii may wax ak yow, fekk fédération bi ñoom ñenn, xam nga fédération bi dafa yaatu. Man mën naa di liggéey ak ñoo xam sax Matar Ba du leen xam wala Auguste du leen xam, ndax sëriñ sin engagé bari. Wante dama lay xamal benn affaire, ma ni la feek ñoom ñoo ngi déggoo ak man, ma leen wax sart yi ñu bëgg, comme na ma ko waxan ci sortie ba, ni la feek fédération bi, ñenn ci fédération bi ñoo ngi dégganteeg man, ma leen ne nungul sart yi ma leen teg ñu koy nungu, Sénégal dana dem final. Noonu laa la ko wax, dama la koy waxaat, man na feek ñoo ngi nunguwaat loolu ba léegi, coupe bi dana ñëw fii, Macky Sall feete ko ak ñoom ci fin de carrière am bii mu nekk. Wante nag xam nga sénégalais tamit day dem ba seen dara jàpp ni moom tëna ko, te fekk na loolu moo gën a metti la weesoon. Te final bi nag ma suñ borom moom la war a am amal na ko ba pare, wante dana xamal ab jaam la war a am, te yii du dara, yii nii du dara. Wante daal Sénégal maa ngi seen kanam, maa ngi seen ginnaaw. Bu fédération bi continué waatee def lam defan, ñuy ñu def leen defaatan, loolu rek la.
Sëñ Cissé, yaakaar naa ni wax nga lépp Mbacke, parce que tey jii ñëw nañ, macha Allah, lépp loo ñu mës a wax rek dañ koy teg daal di teg suñu bët. Mais mbokk yi rek dañ ma yóbbante maanaam wàllum néew kàttan, comme que moo sonal ñu baree bari bari bari.
Waaw Modou, daanaka néew kàttan moom ñaare koy joxe, muy rab, beneen bi tamit fooye sa bopp la. Fooye sa bopp bi nag rab ci la, rab ca la bokk, ndax nit ki mënoo toog ni Yàlla bind la, ndeysaan nga gis góor goo xam ne day jàntal, wala nga gis jigéen goo xam ne macha Allah bind ba day rafet, bu tëddee di mballu di fo ci awram ba daanu, ama loolu du tayif, loolu du tayif, du bon, da lay leer ne kooku rab moo ko def noonu. Am ñoo xam du liggéey, du liggéey, du liggéey, yàquñu leen. Daa am ñoo xam dañ dem ci sëriñ ñoo dañ leen a yàq, yàquñu leen. Loolu ay rab la, rab moo koy def. Rab moo lay xeetal ngay foo ci sa awra, loolu rek ngay sentir ba sa mandiw génn. Boo paree da nga koy réccu di jooy, Di toroxlu, di tuubaat te doo ko man. Bu la ko def loo waatan léegi da nga koy def. Loolu nag bu yàggee mooy dem ba sa awra, sa sidditu awra bi day dem ba commencé dee. Mooy waral sa wallax njaan bi du amati doole. Fi ni nii bu sa ndox toqan nii, bu dee yow doo fokkat, bu sa ndox tuur woon fii da ngay gis ndox mi ni muy formé. Maanaam bu dee nag yow da nga faral di fo lu baree bari, di mballu, di daanu lu bari, da ngay gis sa awra, sa ndox bi day dem ba yaraax. Boo ko tuuroon fii day tasaaroo, du dankalikoo. Loolu nag bu yàggee ci yow mooy war a sa wallax njaan duñ amati doole. Boo dee sëy ak sa soxna pour nga am doom du jafe. Ñii nga gis ñuy faju ji ñu naan nangam dama tële wala tëlewun, nan seetaat seen yaram yi. Ndax wallax njaan yi bu amatul doole pour nga am doom du jafe, day jafe. Léegi nag loolu nag bu demee nag bu yàggee si sidit bi day sonn, bu sonnee nag day lemu. Lemu googu muy lemu nag mooy waral ngay gis tey sa sàkkara bi ngand, suba nga gisaat ko mu tuuti. Léegi nag yow loolu da lay jaaxal, bëgg naa nga naa sama sàkkaru daa dellu te dellut. Ñii di yokku ay awra ci foofu la ni baase ak nit ñi. Bu ñëwee dañ lay faj sa sidit gi sonn na nag bàyyi, nga xam ne mooy delloo sa awra bi, moom lañ lay fexeel ba fajal la ko. Buñ la ko fajee rek, xam nga sidit bu lemu ba sonn ba bàyyi, boo ko fajee mu jugaat, awra ba day delloo nam delloowaat, day mel nam melaatan. Léegi nag bu ko defee ñu naa la damaa yokk sa awra, yokkunu sa awra. Sidit baa dem ba sonn ba bàyyi, ndax mballu gi ngay mballu ak daanu yi ngay daanu yu bari yi, ndax am yoo xam sax doomu aadama attanu ko ba ko awra di attan. Léegi nag bu yàggee loolu lan lay jox, def loola ko, sidit di commencé dundaat, ñu naa la sama awra bi dañ kaa yokk, te fekk na yokkuñu ko, dan laa faj. Wante képp koo xam ne am nga problème mu néew kàttan, boo ci dégganteeg man sart yi ma lay teg, boo ko tegoo incha allahu bu neexee Yàlla, sa mandiw dana melaat, say walax ñaan bu dee dafa néew doolan dina amaat kàttan. Ndax am na loo xam ne xam-xam la, am na loo xam ne xam-xam la. Ndax tey jii nit ki mandiwam oyof, nga jox ko benn saafara boo xam ne mandiwam day dundaat, gën a amaat doole, nga xam ne xet gi mu war a gi mu xeeñ ak boo ko joxee saafara xet gam daan xeeñ du doon benn. Loolu am nan ko, am nan ko baax. Wante man yokkuma awra, wàññi may awra. Man li may man mooy nit koo xam ne dafa néew kàttan ci wàllum sëyam, ma man ko caa dimbali ci loo xam ci alxuraanul karim ju sell ji kese la. Loolu laa man. Beneen bi ci topp muy chaque jour damay wax ne nit ñi dee leen ñaanlu seen digganteeg seen soxna yi, soxna yi dee leen ñaanlu seen digganteeg seen borom kër yi. Sëy yaa ngi tas, sëy yaa ngi tas, te at mi dafa gën a tàng ci sëy yi tas. Jigéen ñi bëgg nanoo sëy, wante goro yeeg njëkk yi bàyyiwul nañ ci. Jigéen ñi, góor ñi bëgg nanoo takk jabar, wante seen mbokk yi takkal diw, takkal diw, yooyu amul njariñ. Nit da nga koy bàyyi ca këm bëgg mu takk. Ànd képp koo xam ne am nga ku la jaaxal, incha allah boo ma woowee danaa la ko noobal bam ni muut ci kàttanu Yàlla. Bu dee sëy nga bëgg da ngeen sëy, bu dee leneen tamit tey ji ñaareel wala aaw da ngeen sëy. Wante li ma mënta d'accord mooy noobal la koo xam da nga koy foowe, wal yasbullah du ma ko def. Wante Modou, li ma lay waxaat daal muy Sénégal sunum réew la. Bu baaxee ñun la baaxal, te day baax. Dëkk bu Sëñ Tuubaa tëdd, Alaaji Maalik tëdd ba, Sëñ naa Limaam Laay tëdd, Baay Ñas tëdd fa, ñeneen ak tëdd foofu, day baax. Fii barke Seydina moom day baax, du mus a tàkk, du mus a yokkat, du mus a day baax, barke Seexul Xadim. Kon nag loolu rek la ñuy tàggatoo daanaka.
Daa mel ni bi tey daa tàng. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo daal mooy lenn la, na comme na Sénégalais yi jëlaat seeni kurus, gën a ñaanaat coupe bi. Ndax ñun boo xoolee Sénégal pays yëpp, ñun ñi ni jaamoo Yàlla, amul réew mu koy jaamoo Yàlla. Sun mag ñu baax ñi tëdd fii, liñ liggéey suñ borom, amul benn réew bu ko liggéey suñ borom. Kon nan gën a toroxlu, tuubaat, sàkki sarax, ñaanal Sénégal jàmm gën fee am, ñaanal suñ kilifa yi Yàlla bàyyi leen fi, ñu ñaan coupe bi ñëw fii Sénégal. Maa ngi gërëm ñëpp, kontaan naa bu baax a baax a baax. Wante di leen xamal ni def mu am Yàlla la, ñàkk def mu am Yàlla la. Maa ngi toroxlu di tuubaat, di jéggalu sama borom, di ko ñaan tamit ni ko wax dëgg Yàlla defuma loo xam ne tamit war naa wax loo xam te dañ ciy tombe wala kii, wante nag lépp rek ak sant la. Taalibeb Sëñ Tuubaa baa ngi nii, taalibeb Sëñ Tuubaa baa ngi nii, di toroxlu ci ñëpp, di jéggalu ñëpp. Gis naa statut yi, gis TikTok yeeg fépp, wante maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.